Xamu leen Mame Ndiaye Savon bu tëddee lalam dina ne Kaliphone musuma bippe na ma 1 euro la soxla ba 1000 ans soxla mu ko. Barke alxuraan saa man du may aadamoo yi de pour yéen ñii di bind commentaire, mais ku am xel di dégg man soxoruma. Lii dama koy wax parce que Mame Ndiaye jigéen la, ma koy wax. Bu xeex ak moom naree ñëw nag, ma nar a xeex ak moom, mu def ma lu ma koy xeexee, dama koy tegaat fii taala talaata ko daal di jàll. Ay jamono ba mu demee si gàmmu Aziz Ndiaye, mu def greffage am, sol daggitam ci guddi gàmmu, dama ñëw live dal ci kawam, taxul ma bañ ko. Mais après loolu, bu ngeen xoolee gàmmu yamaat ak yeneen màggal yi muy dem yépp, da ngay gis day muuru parce que mu ngi naan ay bu ma deful lii ba ñoom Kaliphone génnati. C'est juste ça. Mame Ndiaye bu doon mu ngi ñu doon déglu ñun, fu baax rek lay dugg. Mais yenn nit ñi ñooy naan Kaliphone ak a bañ Mame Ndiaye Savon. Man lu may bañ ci Mame Ndiaye Savon? Jabaram la bëgg promouvoir. Mais Sénégal ñaata jigéen a fay jaay diw, ku nekk ak sa wërsëg. Sama jabar dafa mën jël wërsëg Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon dafa mën jël sama wërsëgu jabar, même bu dee mu ngi jaay benn nit. Vous n'avez rien compris. Ba tax na ba coow li amee sax, da ngay gis ay nit doon jël sama jabar di naan Mame Ndiaye Savon bu Bambey di ko sabati. Pourtant deful dara, moom du apprenti kenn. Sama jabar dafa fier. Da ngay gis nit jël ko taf ko di ko saaga. Moom du apprenti Mame Ndiaye Savon, du apprenti Maman Vulgaire. Ba ma toogee fii 100 000 laa Maman Vulgaire, dama ne sama jabar demal jëli. Munoon naa toog fi di défendre Maman Vulgaire ne ko mayel foofu tiset sama jabar, daf koy def, mais kon mu yàpp ma. Ku dul Maman Vulgaire du ma ko ñaan, ku dul Mame Ndiaye Savon du ma ko ñaan. Seen kanam yéen ñépp dama toog ne Maman Vulgaire validé naa 100 000, ma yónnee ko. 2 jours après sama jabar jëli yére yi, ma ne sama jabar mayel diw, mayel diw, mayel diw. Man Mame Ndiaye Savon du yeb sama jabar, Maman Vulgaire du yeb sama jabar, parce que ëllëg mën na jékki-jékki naan Kali sa jabar maa ko mayoon tiset, noppil. Loolu dama koy bañ. Saa man xam naa ki ma doon. Man je suis là juste pour wax dëgg. Bale passé ba ma waxee samay dëgg, ay nitu Mame Ndiaye Savon danoo mer parce que dañoo gis ne que damaa dal ci kaw Mame Ndiaye Savon. Looluy dëgg. Tey bu may wax sama dëgg, ay nitu maman dañuy mer, dañuy gis ne maa ngi jël part pour Mame Ndiaye Savon. Mais heureusement man xooluma lu leen di neex. Man naa wax loo xamante ni dama koy wax ak sama esprit ak sama tranquillité xel. Bu ma paree ma daal di dem sama yoon. Coow li nag après bu desee mu des, je m'en fous. Parce que bu nit di xool lu ngeen bëgg, nit kooku ci erreur lay dëkk. Loolu lay dal ñoom aadamo, dañuy jékki-jékki bëgg luy neex Mame Ndiaye Savon, après nit ñi Mame Ndiaye Savon naan way way Adamo, way way way, mu ñëw wax mama way way way. Ñaata yoon la fi Adamo jékki-jékki taf Mame Ndiaye Savon, xas ko, wax ko lu ne, taf yaayam, wax ko lu ne. Ay waa nitu mama yi jóge fale, waaw waaw Adamo, on est avec toi. Mu jékki-jékki mu teg fee Mame Ndiaye Savon, andi ji mama, mama yow da nga soof mama. Ay nitu Mame Ndiaye Savon dem fale, waaw waaw dafa soof, waaw waaw. Xamu leen lu ngeen bëgg. Ma nekk ma si yoon. Man xooluma luy neex Mame Ndiaye Savon, xooluma luy neex mama. TikTok bee ma booleeg ñoom, mais bokkuñu. Ñoom ñu ngi seen business, si lu ñu nekk ñu ngi si, man si lu ma nekk maa ngi si. Mame Ndiaye Savon mënumaa yàqal, man mënumaa yàqal Mame Ndiaye Savon, maman mënumaa yàqal, mënumaa yàqal Mame Ndiaye Savon maman. Xam nga lu tax? Parce que sunu borom mooy joxe wërsëg gi, mooy jox Kaliphone pepp lu muy lekk, jox Mame Ndiaye Savon lu muy lekk, jox maman Vulgaire lu muy lekk. Loolu nag pour nga xam ko, foog nga wóolu sa borom, gëm sa borom. Bu ma toogee fii ne damay zalu Mame Ndiaye Savon, sama bopp laay sonal, parce que yàlla moo koy jox wërsëgam, du man. Bu ma toogee fii ne damay zalu maman Vulgaire, damay sonal sama bopp, parce que sunu borom mi ko bind moo koy jox wërsëgam. Damay ŋeer, damay bon, damay dee. Nit bu toog tamit di zalu Kali, da ngay dee. Parce que démb rek war naa leen ko, li ma sol yére tubéy maa ngi ko jëndee 20 000. Te ñii di soxor di dee, am na ñoo xamante ni Lacoste Ousmane Sonko lañ sol wala bu Ablaye Wade tiset wala vax yu yàgg ya, parce que yaa ngi mer, yaa ngi soxor. Soxorewuma kenn, añaanewuma kenn. Dëgg bu ñëwee dañ koy wax te dem fële. Bu ngeen fàttali ko fan yëpp, Bamba Jigi mayuma ko dara. Sénégal ba mu daj ñett sañuloon taal TikTok am ne Bamba Jigi sa bët suufa ngi si. Man dépassé naa foofu.
Saay ñun dañoo gëm lu nu gëm. Ay banlieusards lañu, Dalifort fa laa juddoo, yaroo, màggee, nekkuma xale bu ndaw. Dama rampe. Nit ku dawal taxi, jaay téléphone, def marchand ambulant, dawal camion. Saa yi nit kooku lu ne la gis. Saa yi TikTok bi ñu bëri boo leen ne dawalal vélo sax xamuñ nuñ koy dawalee. Saa yi barki yonent bi, bés bu ne ma wax leen ko, dama mbapat ñi ma xam dëgg bu ñu toogee dañu ne dañoo xamul kali rek. Mën naa la jaay lekk sa njëg toog. Waaw, barki rasulillahi. TikTok nag mooy andi yabeel. Da ngay gis booy boo xam ne jongu jongam wëragul sax, toog fii commentaire ne bàyyil fen te yaa mag papam. Loolu TikTok la. Da ngay gis booy bu toog fii commentaire la léegi ne Kaliphone fen rek lay def. Nga jékki-jékki déglu audio, fekk yaayu booy boobu naan sàll ngaari na nga def, waaye doo ma jàppale foofu 500 lu ma jëndal xale yi añ suba. Loolu moo xew TikTok. Booy di la saaga yépp, seen papa ak seen yaay ñoo lay jël hors antenne di la bisabilila. Barke alxuraan. Moo tax man saaga booy yi lijjantiwuma ko. Yéen xam ngeen Kaliphone bu doon ay saaga da koy arrière loo wala da koy lijjanti. Non, tëj naa sama compte TikTok bu yàgg. Fu ngeen tourné si TikTok bi, Kaliphone, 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 Kaliphone. Mais kan moo si gisagum bëtu Kaliphone pat wala lex ba néewi wala ni mu doon waxee baat ba dee na? Saa yaay ancien la. Man lay neex réseaux sociaux, ma jékki-jékki ne salaamaaleykum, waaleykum salaam. Bàyyi nañu réseaux sociaux, ñu ngi jaay ji kew. Ñu ngi jaay ji kew. De toute façon, muy maman vulgaire, muy Mame Ndiaye Savon, ñoom ñëpp nañu focus ci liggéey. Apprenti yi ngeen may nit ñi jàmm. Ngeen xool lu ngeen def. Maman vulgaire mu ngi def di def ci compte bancaire am. Mame Ndiaye Savon mu ngi def di def ci compte bancaire am. Yéen moom yéen a ngi féetoo 20 millions tapotage ak 30 millions tapotage. Ngeen torox. Bu ngoon jotee nga naan yaay mayam foofu ma jënd cere. Seen yaay sonn nañ ci loolu. Daawda doo may foofu ma jënd hamburger. Daawda sonn na ci loolu. Maman vulgaire a ngi ne bu live ba ngoon mën na dem ci dibi uba, xaw ma lan uba, jënd fa uba bu neex. Maam Ndiaye Savon bu live ba ngoon mën na taal dem corniche jënd fa jënu coof bu neex. Yéen ngeen torox di tapote, seen loxo yi di xoosu ndeem di rëq. Commentaire ngeen commentaire ba seen tuuni tàng. Ngoon ngeen tëdd, yaay doo may fa 100 francs ma jënd soow. Nu Maam Ndiaye Savon toog di wax di jaay, yow wuti jël même bu dee ogg nga dem nga jaay, même bu dee ogg ogg, parce que nit bu toogee naan awma doo ma dimbali ma am. Kuy dem ba wut iPhone buy jar 200 000, boo amul dootoo am. Da ngay gis nit yor iPhone 13 te la naan salaamaaleykum, dama bëgg nga jàppale ma pour ma liggéey. Dootoo liggéey. iPhone 13 bi nga jëndee 200 000, jaay ko, nga wut Nokia simple bu 15 000 ba jamono neex, nga def sa puce, nga dem jënd ji mburaake, nga def ko si ay sachet. Heure ngoon nga dem ci garage mécanicien yi, nga ne leen mburaake baa ngi. Nga dem jënd pain, nga def ci thon, ngoon nga gàddu ko dem ci tôlier naan salaamaaleykum, pain thon baa ngi. Nga liggéey, nga jaay, ngay denc par 100 francs, par 200. Nga xool jour bu ñëwee, est-ce que doo nekk milliardaire? Mais sénégalais mooy pauvre loo boppam. Da ngay gis nit préféré am cheveux naturel bu 300 000 francs, bu xëyee day nelaw naan dëkk bi amul liggéey. Dëkk bi am na liggéey, yaa bëggut liggéey. Nga woo sa benn yambar Naan Mamadou, fête yee ngi ñëw, greffage laa bëgg. Greffage bu mel nan? Cheveux naturel ban la, long bi wala large bi? Kii moo koy jaay 50 000 lay jaay ñett yi. Ah, loolu macha Allah, suba ma validé ko. Yaa ñàkk jom. Doo ñaan Mamadou boobu 200 000 nga commencé commerce, même bu dee da ngay jaay gerte caaf, même bu dee da ngay jaay fonde, mais bëggu leen loolu. Après yéenee taxaw na dëkk bi dafa metti, tukki rek laa bëgg, tukki rek. Boo tukkee ñëw fi xam lépp dëgg la. Ñi doon nekk Sénégal ñu bari naan tukki rek laa bëgg, laaj leen fii, ñu ngi fii di jaay ay ogg, ñii di jaay kew. Waaw, ñu ngi fii ci Europe bi, ñu ngi may dégg. Sénégal lañ doon nekk, am opportunité dem syndicat jënd fa saaku madd du mot 15 000, waroon ko teg seen buntu kër jaay ko. Dañuy naan ñoom seen dignité ëpp na loolu, dem syndicat jënd madd jaay, bëgguñu ko. Nga waroon dem marché poisson jënd jën 50 000, dugg ci koñ bi jaay, dañuy ne seen dignité ëpp na loolu. Ñu naan tukki rek laa bëgg, Europe laa bëgg dem, France laa bëgg dem, Italie laa bëgg dem. Seen tuun yee ngi tàng fii de, barki Rasulullah. Ngay toog ba si kanam rek benn jeeg ñëw, na ngeen def mburaake bee ngi fii rek, comme mburaake kay, mburaake 5 euros. Waaw, te koo joxoon conteneur mburaake Sénégal, mu ne la man duma jaay mburaake. Sénégalais complexe. Da ngay gis benn xale bu jigéen sax, yaayam di jaay sax ngoon fonde. Yow sa yaay da nga ko ëpp importance ba yow sa yaay lu mu mën a def, yow nga ne mënoo ko def. Yow sa yaay sax ngoon dem jaay croisement ba fonde, yow nga ne mënoo teg sa buntu kër fonde di jaay, parce que yaa ngi rus yambar yi di la romb, di gis naan miis bu toll ni gel bu tooyee ni di jaay fonde. Yaa ñàkk jom. Parfois nga gis benn xale bu góor rus na dem jaay ji jën, wala rus na dem comment dire, waas jën ñu fay ko, parce que mu ngi sóoraale gel bi ci koñ bi. Yii sama gel bi bu ma rombee gars yi may waas jën. Te gel boobu ngay sóoraale, papa gel bi mu ngi garder douce. Non, moo tax complexe baaxul. Man Dakar laa juddoo, falaa yaroo, falaa màggee, mosuma nekk complexe. Dama doon jël saak, daggati ko, ñaw ko, def ko buum, dem ca daral ba, buum 100 francs. Sama ndigg bi laay takk ay buum ba mu toll fii. Oto bu gaare, patron na nga def, ma jaay la buuma. Mu ne ma ok. Mu dem mu jënd xar bu 100 000, bu 150 000, ma jël buum ba takk baat bi, mbee ma jàpp geen bi, ay puusal la, puusal la ba andi la ko, takkal la ko, dugal la ko ci maal bi. Parfois patron bi kontaan may ma 500, parfois mu kontaan may ma 1000 francs. Ani mu tey bu ma toogoon foofu naan damay complexé, du ma dem nekk ji benn agresseur wala jaay ji yàmbaa pour topp caga ji, ñu jàpp la tëj la ci kaso bi. Moo sànq boo yu bari, boo yu bari nga gis tey ci banlieue bi, Pikine ak Grand Yoff ak Yëmbal ak Buun ak looloo leen sànq. Bëgg nañu xaalis mais bëgguñu job yi, parce que dañu yaakaar job bi mooy da nga war a am magasin boo xam ne sa grand frère moo ko war a chargé ay casquette, nga naan cap yee ngi nii wala Lacoste yee ngi nii wala dàll yee ngi nii. Déedéet, rayantel, dóoral waar, y a pas de sous-métier. Saa yi man nee naa la Dakar laa juddoo, yaroo, màggee, ñetti yoon laa dem Fuuta. Booy nanditee fa lañ dëkk, complexé wu moon pour naan hii du ma jaay ji buumu xar gel bi. Man damaa lijjanti gel bi, sama avenir laay lijjanti, sama bopp laay lijjanti. Kenn du ma fekk say buumu xar yóbbu la police, kenn du la fekk say buumu xar ne triande nga. Loolu ma sauvé ba tey jii, alhamdulilahi rabbil alamin, maa ngi sant sama borom. Mais da ngay gis benn boy boo xamante ni day préféré jënd ji paaka, taxaw croisement Cambérène, benn jànq ñëw liggéey ji mbindaan bay fobeere bay dee, Nokia simple dong nekk ci saagam, mu jam ko, rey ko ci, ñu tëj ko ci 30 ans, mu yàqu àddunaam, parce que bëgguloon def ji liggéey comme bu Kaliphone Sall bi def. Ani mu tey jeexul, galère na akama galère. Pourtant boobu mënoon naa jënd yàmbaa bi di tox comme ñëpp. Banlieue laa juddu, Mais dama xam ne lii amul avenir, jamais ma jënd ko. Boo yu bari tey koo si wax rek mu ne la xaaral ma suus, xaaral ma jënd fii butéelu bière. Loo koy def lu dul yàq sa avenir, amul sens. Ndaw boo tollee si ndaw, lu mu dëgër dëgër dëgër, jaayante ko xool. Sunu borom moo lay gis, yaa ngi sonn, yaa ngi ñafe, day jékki-jékki rek ubbil la sa buntu wërsëg vite fait, bul ñee kenn. Barki rasulilah. Moo tax souvent nga gis ndeysaan am ñu nekk Amérique naan: "Oh, Kali man lay waxal, ba may jaay café Touba, ba may jënd ay palaatu nen di jaay, ani mu tey jeex na, maa ngi nii Nicaragua bi, dugg naa Amérique." Kii ne ani mu tey maa ngi Espagne, kii ne ani mu tey maa ngi Angleterre. Saa waay, lu metti yàggul, lu metti yàggul. Bu la jigéen jaral xoola nga bëgg sa life yem ci ay kaso, te la plupart jigéen ñoo leen poussé si loolu. Doo gis nit ne mu ngi agressé ji, lu muy agressé da bëgg dimbali papa wala yaayam, caga ji rek. Day gis ñu agressé, bu ñu paree, boo déggee police jàpp na leen, appartement meublé lañ leen fekk. Caga jee ngi si wet bi, teg na sàngaram, daanu na ay daanoom, naan sàngaram, noos dem Wally Seck, après dem plage yooyu. Mais boo gisee kii di jaay café Touba, kii di jaay ay nen, mère bi laa bëgg génne ci galère bi. Sunu borom di la xool ne kii de li muy def nii yépp, di jaay ay nen, ay chargeur, ay buum, amul doole, mais mu ngi góor-góorlu, mu ngi jéem pour génnee famem ci situation. Sunu borom ni kii xaaral ma ba mox ko waay, xaaral may ko lox. Yàlla mu ngi gis. Mais yow boo toogee nga jënd sa jam, nga braaye, ngoon ñëw nga ne ko karal nit, Yàllaa ngi gis. Da ngay ñëw benn jour rek mu cóolal la, ngay ñëw ne sàcceey sàcceey, ñu yen la brique nga dee. Ñaata nit ñoo dee si sàcceey sàcceey? Ñaata nit la ñu jàpp dagg seen loxo si sàcceey sàcceey? Ñaata nit lañu jàpp tëj leen ci jeel bi 5 ans, 10 ans si sàcceey sàcceey? Amuloon lu gën a yomb. Saawaay nga dem marché Castor, gis benn daam buy jënd, nga téyel ko saagam, yenul ko ko, mu may la 100 francs. Gënul yomb loolu? Bul ko rus, bul complexe loolu, bul rus, bul complexe loolu. En plus, lu ma leen di waxaat beneen mooy dorog bi. Sénégal, chaque jour boo xoolee page Facebook police wala si site yi lu ñuy joxe information, police jàpp na drogue, jàpp na drogue, jàpp na drogue. Ay jamono sunu ay papa, sunu ay maam, sunu ay grand xamuñoon luy drogue. Ñenn ñi sax pon la ñu xamoon, pon. Mais booy génération tey bi, koo si wax mu ngi jéem a xool drogue. Ay suus drogue la, ay ballon drogue la, yamba drogue la, ay hashish ak yooyu yëpp drogue la. Parce que nit bu déggee drogue rek day jékki-jékki naan: "Man de duma drogue yow, man damay suus kese." Yaa ngi drogue yow. Man de damay vape vape. Xam nga ni complexe foofu la commencé. Xale yi jigéen ñi tey koo si gis mu ngi yore naan vape, day mel ni tuun. Sa maam xamul vape, sa baay xamul vape, sa papa papa xamul vape, sa nijaay nijaay xamul vape. Nga jël 2000, xaw ma 20 000, dem jënd ko naan cigarette électronique. Nan ngeen di koy tuddee? Vape la tudd lu nan la tudd? Dimbali leen ma ci commentaire yi, nan la tudd? Nan la? Puff. Merci. Man maa ngi naan vape rek, xaw ma ko. Puff, barke alxuraan, xaw ma ko sax. Maa ngi naan vape, puff. Booy xale yi cagasu sew si, koo si gis mu ngi naan puff la yor. Sa ndey xamul puff, sa baay xamul puff. 2000 nga am ko, nga war a dimbali sa yaay, ne ko dimbali kul li saaku ceeb ci kër gi, nga dem jëndi ko puff, ñëw soirée Wally Seck bi pour yow yaa téegal gaynde gi. Boobu yaa ngi yokk sa bopp feebar, yaa ngi àndal sa bopp musiba. Fii Europe tubaab bi sax soxlatuñu loolu. C'est rare nga gis fii tubaab bu jàpp cigarette léegi di tox Europe. C'est rare nga gis tubaab bu naan day naan sàngara. Nekkatuñ si yooyu. Mais Sénégal ndeysaan ñoo jël yooyu léegi, mooy roy dàq naan damay chicha. Luy chicha? Sa ndey dafa xam chicha, sa baay dafa xam chicha, sa maamaati maam dafa xam chicha. Yow lu la dugal si chicha?
Yow loo nar a jënd chicha, doo dem ci boutique bi jënd ko Sprite bu saf sàpp bu neex, 250 francs xamul 300, nga naan, sa xol bi sedd, nga géex nag, nga géex. Barki Rasulaay, chicha bu baax bee ngi noonu, chicha bu baax bee ngi noonu, Vimto, Sprite, Coca Cola, nga naan ba pare nag, waaw, nga napp sa néew di doole, nga napp ko. Yow sa nelaw doyul, nga ne da ngay jëli 10 000 xaw ma 20 000, jënd ko pëf njëgu saaku ceeb, nekk si kër gi saxi ween saxi tuun, weer du dee ba nga jënd paquet suukar ne papa am dooleel li si dépense, lekk rek dem duus, ngoon nga pëfi. Yéen a ñàkk jom booy tey, yéen a bëgg lu bon, di suus, di dem ci station yi di jënd yenn sàngara yi ay 500 francs met. Yéen a torox. Seen ndey yi lu ñu daj si yéen, 9 mois de grossesse, ngeen judd, màgg, am 18 ans, 19 ans, 20 ans, 22 ans, amu leen lu ngeen fay seen ndey yi lu dul di tatouage seen yaram yi, di tatouage fii, di jënd ay pëfëk yu kenn xamut. Seen àqu ndey yi bu leen dalee, barki rasulillahi, du ngeen am jëkkër, du ngeen am far bu baax. Ku leen di time si mbedd bi rek ngeen di am. Lu leer laa leen di wax, lu leer. Gis nga tey boo bëggee tekki dans ce monde, boo bëggee nekk meilleur parmi les meilleurs, del bégal sa yaay, del bégal sa baay. Mbedd bi, je m'en fous. Mais da ngay gis nit am moonin, papam am problème jënd suukar, moom day préféré dem jënd ji ay dàll naay naan soirée Sidi Diop bi ngoon. Yaa ñàkk jom, yaa ñàkk jom. Moo tax di nga jékki-jékki dem ambassade di wuti ji visa, da ngay egg rek ñu ne la rejeté, rejeté, rejeté. Yàlla ji àq bi foofu la ko xaare, dinañ la rejeté ba yomal xiyam. Nga topp soirée yi rek di soirée ba màgget. Nit sa papa buy dund bégal ko, sa yaay buy dund bégal ko. Mënoo ko defaral lépp, mais rafet na nga jékki-jékki benn moment nga dem ba ci boutique ba jënd ñaari paquet suukar, seerul seere ba seer 1500, ñaari paquet suukar nga def ko ci mbuus, fekk sa papa fu mu toog: "Papa, li maa la ko dimbalee pour ci ndékki bi." Oh, sa papa ne la: "Doom, jërëjëf waay, yàlla na barkeel." Barki rasulilaay, kenn mënatu la téye. Bul dem ci benn sëriñ, bul dem ci benn sëriñ. Nga jékki-jékki dugg ci boutique bi jënd sachet meew 1500, jënd paquetu café 1000 francs, jënd paquet suukar 700, jëndaale ay nidoog yu sew sewaan, xoola lépp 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 motul 5000 francs, nga def ko ci mbuus bu ñuul. Fekk mère bi toog: "Yaay, yaa ngi toog?" "Waaw, maa ngi nii toog, maa ngi nii toog di xaar Yàlla, jamono neexul." Ba jékki-jékki na ko: "Yaay, am." Mère bi ubbi xool: "Oh waa Awa, lii nag?" "Ay yaay, lii laa la mënal." Sa yaay jékki-jékki ne: "E waay Awa waay, fii ma bett, e waay Awa waay, e waay Awa, Yàlla la Yàlla fay waay." Barki rasulillahi, bul dem ci benn sëriñ, ndam rek nga am. Mais yéen loolu lijjantiwu leen ko. C'est rare nga gis xale bu jigéen buy dem ci boutique jënd dara ñëw ne: "Yaay, am." Sa benn yambar da lay woo: "Allo fii fa nekk? E may ma tuuti, maa ngi teg sama greffage bi, xaaral ma peñewu." Nga toog si li yambar bi gaare oto bi ci bunt bi, nga dem nga reeri dibi, jënd boisson naan, dem toog corniche, lekk koko. Sa yaay boobu xoola ndambe la reere, mu doxantoog yow ba minuit nga ñëw: "Eh bisous, à demain." Yaa ñàkk jom. Yambar bi lu mu lay jëlee di la pay ay dibeeki kenn xamul, dina naan ay piscine fii, piscine la 50 000 entrée. Ne ko: "Doo ma dimbali ngir Yàlla, aal ma foofu 30 000 ma dépanner sama yaay." Luñ nar a dem ci piscine ba, nañ toog si buntu kër gi teg caayin, nga jël 30 000 boobu wala 20 000 bi ñoo bett kook sa yaay. Sa yaay ñaanal la nga tekki ba yomal xiyam. Mais bëggu leen loolu, te seen yaay dañoo sonn si yéen. Ëmb 9 mois, lenn nga mënal sa yaay, dem ëmb ci biti ñoo jox sa yaay. Ki la ëmbal meew sax mënu la ko jox. Li lay yéen a torox.
Yéen a ngi nii toog si jumbaxu laay bi di ma seetaan. Sa yaay ëmb la 9 mois, sonn si yow, ngay puub muy fobeere, nga saw mu fobeere, ngay jóg di daanu guddi, ngay jooy, mu yar la, yar la, yar la ba nga saxi ween ba doon ab mag am 20 ans. Au lieu nga mbindaanu ji weer 30 000, nga ñëw yëkkati 10 000 jox sa yaay, leneen nga def sa bopp. Nga préféré dem taxawaalu topp yambar yooyu nga xam ne ana ñu ko bëgg, ñoo ngi nii, ana ñu ko bëgg. Te la plupart boo yu bëri Sénégal, ñan ñoo leen di ëmbal? Yambar yoo xam ne mënuñu leen jëndal meew. Ngeen torox, ngeen bëgg lu bon. Bu ngeen rombee waaskatu jën bi ci marché ba naan: "Soxna si, na nga def waay, ça va, mën naa am sa numéro?" Waaw, kii xam na boppam moom. Easto waaskatu jën bi di ma laaj sama sinap ak sama numéro, moo kii xam na boppam. Te pourtant kookoo xam boppam, waaskatu jën boobu sàcc jiwul, fenn jiwul. Te kooku bu la biiralee lu mu waas jën, mu ngi koy kontaane condamné, dina la mën a jëndal couche ak meew. Léegi yow waaskatu jën bii la laaj sa numéro, wala dawalkatu saret bii naan: "Ali, Ali, miss yow, da nga mool, soxna si, mën naa am sa numéro?" Yow xam nga sa bopp, yow mel ni yow yaa gën dawalkatu saret bi wala waaskatu jën bi. Yàlla bind la, bind ko. Yéen a may seetaan. Léegi tu préfères bañ a jox sa numéro dawalkatu saret bi nga xam ne kooku góor Yàlla la, liggéeykat la. Tu préfères bañ a jox sa numéro jaaykatu café Touba bi nga xam ne kooku góor Yàlla la, sàcc jiwul, fenn jiwul. Yow tu préfères jël sa numéro dem jox ko fecckatu Wally Seck ba nga xam ne lu dul naan wajañ wajañ wajañ. Bu Wally Seck paree, yëkkati benn 30 000 jox ko ko. Yow kooku la gënal nga jox ko ko sa numéro ak sa sinap ka waaskatu jën bi. Yow tu préfères dem jël sa numéro jox ko kii ñu naan moo dàq football ci ASC bi, chaque match mu dugal but, nga xam ne entraînement rek lay def, xëyul gontul, bu lekkee yaayam moo ko jox lu mu lekk, bu football jee ñëw tëdd ak yow ba biir ñëw si, mënu la jëndal couche, mënu la jëndal meew. Yow kooku nga préféré. Yéen a bëgg lu bon. Tu préfères ñëw bongomaan bi si koñ bi waroon na tocc xutu xatam gi wuti lu mu liggéey, jël naan fii am na ngénte, fii am na tuur, borom tuur bi nu mu tudd, borom ngénte bi, ana ñu ko bëgg, ñoo ngi nii, ana ñu ko bëgg, ñoo ngi nii. Yow kooku non, yéen a bëgg lu bon, yéen a bëgg lu bon. Léegi après kooku ñëw na, time la nga ëmb, mënu la jëndal couche, nga jël doom ba ñëw jox ko sa yaay. Sa yaay tamit lay saan rek sonn, e waaye sama sët bi, waaye noppil noppil, ngee ngee. Sa yaay téye sët bi, sa yaay mooy sonn di wuti ji couche. Yambar bee la biiral fee, mu ngi toogaat fee naan ana ñu ko bëgg, ñoo ngi nii, di bënn ay nopp, di wàccee ay tubéy. Ñooñu ngeen di wër. Sénégal boobu lañ toll. Gis nga jigéen yu njëkk, balaa ñuy bëgg góor, day fekk góor googu xasaw xonnu, loxo yépp dagg-dagg, moo xam ne kii liggéeykat la, kii bu ma duggee si moom dina teral sama ndey, dina teral sama baay. Te leen teral seen ndey, teral seen baay. Seen yaay sonn nañu, ëmb leen ba toll ni ñu toll, ngeen waroon di ñëw di leen jox dépense. Seen yaay ba léegi ñooy reyante pour jox leen yéen ngeen lekk. Yéen a ngi may seetaan, yéen ngi si jumbaxulaay bi di déglu. Yow yaa ngi conseil ñu ñàkk jom kali barki rasulillahi. Li may wax fii lay dugg, après génn fa lijjantiwuñ ko sax. Bu ñu paree léegi naan tànn beer am na si kanam, xaaral ma ñëw takk sama dàll yi si yoo leen toll. Non, c'est très sérieux, c'est triste, c'est triste. Xale yi jigéen ñu njëkk nu nu amee woon fulla, am fayda, ñeme liggéey, moo tax ñoom ñëpp tekki nañu. Génération 80 bi tekki nañu, génération 82, 83, 84, 85 bi, yooyu yëpp, ñii ñëpp ñu ngi Europe, ñii ñi ngi am seen boutique, fulla ak fayda. Mais génération boo yu bees yi: "Salaamaaleykum, doo may 5000? Tonton Kali, doo may 3000? Tonton Momo, doo may 2000?" Di ñaan rek. Dugaleen si TikTok ba xool ñii di ñaan. Mooy booy am 18 ans, 19 ans, génération bu bees bi. Yow boo toogee si TikTok rosoo ñaan 2000, boo dajeeg benn sàmba sulabaar bu la ne 2000 ngi ni, nga juutu ko léegi bu gaaw, bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Tandis que génération bële dañoo maturoon, liggéey.
Parce que dañoo ne góor baax na, jigéen baax na. Sénégal gee da ngay dem ci port autonome bu Dakar, nga gis benn xale bu jigéen dóor casquette am, dóor jiinam, dóor Lacoste am, yore Range Rover bu weex xat, di génne ay 10 conteneurs. Yaakaarul ci benn góor, yaakaarul ci benn góor, parce que sunu borom moo ne góor baax na, jigéen baax na, te ku ñaq jëriñu. Ak bëri Sénégal xale jigéen yoo xam ne dañoo indépendant, góor yabul, jigéen yabul, amuñu du ñu ay nitu biir bi nag. Ñu ngi nii si Jumbax Live di ma seetaan. Bu leen neexee tey ñu fanaan France, suba Angleterre, gannaaw suba États-Unis, gannaawaat suba Dubaï. Demuñu pour ay noos ak i ñàkk fayda de business. Dugal naa conteneur Dubaï, beneen conteneur bi mu ngi war a déparé.